La waa Ndar di xaar, dinaa leen mayaat ñaari billet ca kanam tuuti. Loolee lépp dinañ ci gën a ñëw, mais léegi-léegi dañuy dem ànd ak sama waa ji ca studio A, Babacar, war a yaatal li nga xamante ne nii nag moom moo gën a fës ci ëtt xëtu yéenekaay yi ñu xëyandoor. Babacar, gannaaw li nga xamante ni moom mooy tënk gi, ñu dem xoole ji Le Quotidien yéenekaay, moom mu ñëw ci wàllum politique, code électoral bi ba léegi mooy jaaba jonge ci xëtam gu njëkk.
Na nga ko waxee tigi, noonu la demee. Ci xëtam gu njëkk Le Quotidien yéen kaay ci la daal di xëyandi, daal di desandi ca pencum ndaw réew ma ndiki démb la nga xamante ni moo fa jot am, mu di daal lépp loo xamante ni daal dina tukkee ci wàllum vote bi ñu doon amal, mu daal di tukkee ci li nga xamante ni moo daal coppite bi ñu doon indi ci code électoral bi. Li ni mel daal ni ki démb Le Quotidien yéen kaay nu mu ko xëyee ci xëtam gu njëkk, neen daal dafa mel ni ab consensus moo dala am, waaye consensus bi ni mel daal dafa mel ni lépp lu tàmbuwaan la ci li nga xamante ni moo di ab désaccord. Bu fekkente ni bëgg-bëgg état bu Sénégal lenn kese la moo doon indi ab jubalo ci digganteem ak ñi nga xamante ni ñoo di ku jigi di yëngatu ci wàllum politique. Li ni mel dafa mel ni daal mujjee naa daal di tàbbi géej, ndaxte dafa mel ni daal mu ngi dala mujjee ci ab ñàkk déggoo. Loolee nag moo daal di yóbbee démb pencum ndaw réew mi waxtaan bi juyeloo bi nga xam ne jot dafa am, waaye lépp daal dafa mel ni kàddu yoo xamante ni tukki na ci li nga xamante ni moo ñëwal ñaari kaay yi di Khalifa Sall ak ki nga xam ne moo di Karim Wade, ndaxte dafa mel daal projet de loi bi ni mel boobu moytu daal leen daal di teggi teggeet ci li nga xamante ni moo di lankum politique bu Sénégal, waaye jëm aussi ci yoon bi nga xam ne moo ñëwal atum 2024 amet.
Ayca, bu ñu jógee ci Le Quotidien yéenekaay, ñu dem xooli ji doomu baayam ba Sud Quotidien, moom it mu des ca loolu.
Ci loolu ci la daal di desandi, moom tam daal di indiwaat beneen taxawalin boo xamante ni lépp dafa daal di tukkee ci li nga xamante ni moo di adoption, wala tax na daal di abbu li nga xamante ni moo di daal ab déggoo boo xam ne mujjee na am ci ñi nga xam ne ñoo di ñenn ci député yi, mu di ab coppite bi ñu doon indi ci code électoral bi. Ba tax na ñenn ñi nga xamante ni ñu féete ci majorité bi daal dinañuy abbu ci li nga xamante ni mooy daal boobu de projet de loi, ndax daal nañ ko voté ci li nga xamante ni moo daal maanaam ci bëgg-bëgg njiitu réew mi ak ñi nga xam ne ñoo di ñenn ci ay jëruñam. Ginnaaw bi ñu daal di adopté li nga xam ne moo di bile projet de loi, looyu nag daal di fekk si waat bëgg-bëgg ñi nga xamante ni daanaka ñoo di ñi nga xamante ni ñoo féete ci ku jigéen, ndax ñoom ni ki démb daal maanaam mer bu futt la ñu daal def, lépp na daal di bokk ci seen ñàkk déggoo, ndax bëgg-bëgg ba nga xamante ni jotoon nañ ko am ci Macky Sall. Moo tax Sud Quotidien yéen kaay daal jàpp ne majorité bi daal démb daal dinañu wane li nga xamante ni moo di seen bopp tukkee ci projet de loi bi ni mel, waaye ñu féete ci ku jigéen amuñ ci benn yoon li nga xamante ni moo di seen bëgg-bëgg tukkee ci li nga xamante ni moo di voté boobu le projet de loi amet.
Ayca, buñ ci jógee ñu dem xooli ji ki gàddu kàddu askan wi di Vox Populi, mu xëyee ki nga xamante ne nii moom mooy jëwriñ di yor wàllum kaaraange bi.
Mu di ki nga xamante ni moo di Antoine Félix Diome, mu di jëmm ji la ngeen ni daal di gis, moom la ñu daal dénk mu war a ŋànk lépp loo xamante ni moo daal rek addu ci li nga xamante ni moo di élection gox-goxaat yooyu ñuy war a amal. Moom mi nga xam ne daal ni ki démb ñëwal tam li nga xamante ni moo di boobu le projet de loi, démb daal benn clash boo xamante ni bu tukkiwul ci jinne la daal dina ko jot ci député yi, rawatina ñi nga xamante ni ñoo féete ci kujje gi. Waaye majorité ba ni ki démb daal jot nañu wane li nga xamante ni moo di seen bopp. Waaye nag Antoine Félix Diome moom démb dafa mel daal koo xamante ni daanaka dafa daal di écarter lépp loo xamante ni maanaam dàq lépp loo xam ne tukkee na ci li nga xamante ni moom lañ ko daal di jig rek ñëwal la nga xamante ni moo di boobu de projet de loi, ndax la mu dala jàpp leen kese la. Nee na daal projet de loi bi ni mel dañ ko daal di dëgmal ci li nga xamante ni moo di bëgg-bëggu ñenn ci askan wi, dara rek maanaam dimbali ñi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo daal di bëgg li nga xamante ni moo di ab leeraange tukkee ci élection gox-goxaat yi. Keneen koo xam ne jot na koo feelu ci bëgg-bëggu li nga xam ne moo di njiitu réew mi, waaye tam bokk ci li nga xamante ni mooy doxalinu projet de loi boobule, moo di ki nga xamante ni moo dañuy dénk la nga xamante ni moo di kaddu ga nekkee foofu la ca diwaanu palais ba. Dem nag daal dina addu waat bu baax a baax ci li nga xamante ni moo ñëwal seen toxalin, mel ni koo xam ne daal doo recadré bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo féete ci kujje gi, ndax la mu dala jàpp daal lenn kenn la moo di projet de loi bi ni mel ay conditions kese la daal di fixé wu, bokk ci nag lépp loo xam ne ab déggoo la bu amoon ci diggante ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje gi, waaye tam rawatina tukkee ci wàllum politique bi amet.
Mooy yéenekaay mu xëy ne Macky gagné na beneen bataille bi nga xamante ne ni moo ëppoon solo ci wàllum.
Bu fekkoon ab xeex la bu mu dala sumb ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoo féetee ci kujje gi, mën nañoo jàpp daal fu mu toll nii tigi bu ko neexee ko nu mu ko fësalee ci nataalu xët bu njëkk yéenekaay bi nga xam ne moo di Témoin Quotidien, Macky Sall mën naa bàkku tukkee ci li nga xamante ni moo di coppite projet de loi wala code électoral bi nga xam ne moom lañ amaloon ci pencum ndaw réew ma, ndax la ko waral lenn kese daal moo di député yi nga xamante ñoo féetee ci côté te nekk majorité bi daal dañuy voté li nga xamante ni moo di boobu le projet de loi. Li ni mel nag daal di indiwaat bu baax a baax, ndaxte mi nga xam ne moo di jërum bi ñu dénk kaaraange bi réew mi di Antoine Félix Diome daal dina ko dëggal ne projet bi ni mel amul benn loo xamante ni lu ci impersonnel la, waaye nag lépp loo xamante ni dinaa taxaw ci li nga xamante ni moo daal boobu le projet de loi, maanaam amul dara loo xam ne lu ci personnel la, tax lépp dafa daal di concerné askanu Sénégal, te lépp da daal di dellu si waat ci bëgg-bëgg, waaye tam doxalin bi nga xamante ni moo jala war ci wàllam élection ko xaat yi ñu dëgmal. Ba léegi tam daal di ci bokk ñi nga xamante ñoo di député majorité, ñoom tam daal di jàpp ne voté nañ projet de loi bi ni mel. Waaye bu fekkente ni ñenn ñi nga xamante ni daanaka ñoo nekk ay maire daal dañuy am ay tiitaange daal di tukkee ci li nga xamante ni moo tukkee ci gox goxaat yi ñu war a amal. La ca leer ba leer mooy que ne daal sàkkuteef la boo xamante ni ña nekkee woon ci kujje gi ñoo ko dala rek maanaam bëgg ci ñi nga.
Nga xamante ni ñoo di nguurug Sénégal, waaye loolu ñoom tam daal nañ ko weddi ba tëdd ca naaj ba amet.
2 atu kebetu gu mujjul fenn moom li nga xamante ne nii Critique yéenekaay moom la xëyee.
Noonu la ko daal di duppee, neen daal lu tolloo daanaka 2 at ñi amal li nga xamante ni moo di ab waxtaan wala ab déggoo tukkee ci li nga xamante ni moo di ab wàllum politique, waaye nag bokk ci li nga xam ne moo di code électoral bi, bokk ci élection présidentielle, ba ci sax yenn doxalin ci parti politique yi. Li ne mel daal nee na waxtaan ba nga xam ne jotoon nañ koo sumb amal ko ci 2 at, daal di ci financé li nga xamante ni moo di ay koppar yi takkoo takk. Fu mu toll ni mën nañoo jàpp ne amul dara loo xamante ni bokk na ci wàll wala ko war a daal lenn la mooy que ne lépp daal moo daal di tàbbi géej, ndax la nga xam ne am jot naa am démb ca pencum ndaw réew ma, ndax la gënoon a amal yitte ñi nga xam ne ñoo di kujje gi bokk ci li nga xam ne moo di dialogue politique boobu la ni ki démb Macky Sall daal dina ko xotti xotteet, mu bokk ci kaaw ñi nga xam ne ñoo di ñaari kaa yi di Karim Wade ak nga xam ne moo di Khalifa Sall. Li ni mel la ko yóbbee waat démb ca pencum ndaw réew ma, député yi daanaka seen kàddu yëpp dara dellu si waat ci ñaari tur yi. Li ni mel moo tax mu dala jàpp ne waxtaan bi nga xam ne jotoon nañ ko sumb 2 at ak koppariñ ca def, dafa mel ni lépp daal dafa daal di rek mujjee nax saay, ndax amul benn njëriñ askanu Sénégal, rawatina langum politique bi.
Ayca, ñu dem xooli ji ca kaw Tribune lan lañ teg ci seen tribune
La ñu daal di seen teg seen tribune ba léegi dafa daal di desandi ci pencum ndaw réew ma. Niki démb daal neneen daal wërngal gi ni mel démb kàddu yi nekk yu ne jot na faa jip, waaye nag ci kanamu ki nga xamante ni daanaka moo di Moustapha Niass, lépp daal di bokk ci li nga xamante ni daanaka moom lañ doon amal mu di vote li nga xam ne moo di code électoral boobu la ñu daal di indi ab coppite. Li ni mel nag indi loo xamante ni lu métti métti la ci ñenn ci député yi, ndax nanguwuñ ko, mënuñ ko accepté benn yoon. Bu fekkente ni ñenn ñoo xam ne féete nañ ci seen wàllu, ñoom la mbir mi daal di joxoñ ab baaraamu tuuma. Bari na ñoo xam ne ñoom tamit nekkuñu ay député, waaye da boo moytul seen bëgg-bëgg daana daal di nekk li nga xam ne moo di dagaan baatu askan bi ci atum 2024. Waaye nag loolee boo moytuwul du mën a antu. Lu ko waral mooy que ne la nga xam ne jot nañ koo dëxëñ ci code électoral bi ni mel. Moo tax Tribune yéeni kat dala jàpp ne daal fu mu toll lañ mën nemmeeku ba nemmeeku mooy que ni ginnaaw Covid bi nga xam ne mu ngi jommal askanu Sénégal, amee leen loo xam ne daal dinaa sëngéem li nga xam ne moo di ab jommi jomet, moo di daal coppite bi ñu daal di indi ci code électoral bu yees bi la amet.
Ayca, borom per bu yaatu wi, L'Observateur, fu mu sànni ay gëtam tey?
Ba mu daal di sànni ay gëtam, mu ngi daal di tukkee ci wàllu mbas mi di Covid 19 ak li nga xam ne moo di variant delta bi nga xam ne moo ngi commencé di wane ay preuve. Moom tam daal di tukkee ci li nga xamante ni moo di wàllum jafe-jafe ci wàllu taxawalinam bi nga xam ne moo di jërum bi ñuy dénk wàllum paj mi, moom tam jot a wane taxawalinam ak gis-gisam. Mu mel ni koo xam ne daal fu mu toll nii dafa mel ni koo xam ne amatul dara loo xamante ni mën na ko daanaka ci mbas mi di Covid 19. Loolu nag daal di nekk loo xamante ni daanaka lu ñu mën a nemmeeku la, mu ne état bu Sénégal daal bu fekkee ab tekkaaral la ñu daal di adopté, tekkaaral gi ni mel daal li ko waral lenn kese la, moo di épreuve bu mag bi nga xamante ni jot naa wàcc ci seen ab kaw, daal di tukkee ci mbas mi di Covid 19. Lan moo war a mën a nekk saafara bi ni mel bu fekkente ni loolee ñu ngi ko daal di séntu ci Abdoulaye Diouf Sarr? Dafa mel ni ab sëngéem daana ko daal di dikkal, ndax daal yàggul dara barki Demba Ndiaye jot naa wane ne fu mu toll ni moom bëgg-bëggam ak yéenam lenn kese la, moo di xeex mbas mi ni mel. Waaye dafa mel ni mbir mi da ko mujjee ëpp doole, lépp daal di tukkee ci jafe-jafe yi nga xam ne mbas mi la jot na ko indi, waaye ñeewal ñetteelu vague bi gane ci Sénégal amet.
Ay ca Walf Quotidien mi ci fël fu ne tey, fa mu fël mooy ca roppalaan gu yees gi nga xamante ne nii son excellence tey la ci war a teg.
Dal dina ci addu ay kàddu, waaye dal di ci teg ay tànkam, daal dina pucc wër dem fa nga xamante ni moo di ci diwaanu Mauritanie. Foofee la ko dal rek daanaka daloo. Li ni mel nag moom la ci dal di ànd ak nga xam ne moo di soxnaam di Marième Faye Sall. Moo tax Walf Quotidien ci xëtam mu njëkk daal di desandi ak roppalaan bu yees bi la mu daal di fësal daal mooy que ni Macky Sall dafa mel ni fu mu toll ni tigi daal dinaa inauguré li nga xamante ni moo di roppalaan bu bees. Waaye roppalaan bi ni mel indi na coow lu bare bare loo xam ne jot na koo topp, rawatina lu ñëwal koppar yi nga xam ne moom lañ jàpp ne moom lañ ci daal rek financé. Waaye lépp na mu ngi dala bokkaat ci li nga xamante ni daanaka moo di bëgg-bëgg ak doxalinu njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall. Ba tax ni yéeni kaay bi daal di ci ñambaas leneen loo xam ne nee na couple présidentiel bi daal ni ki démb jot nañu àbb li nga xam ne moo di roppalaan bi ni mel, ñoo nga ci diwaanu Nouakchott. Loolu nag dal fa am li nga xamante ni moo di 2 fan yoo xam ne deew waxtaan la bu war a dox ci diggante nga xamante ni moo di Ghazouani ak nga xamante ni moo di Macky Sall. Lépp daal di tukkee li nga xamante ni moo di wàllum relation internationale ak doxalin li nga xam ne moo di réewum Sénégal, waaye lépp daal di lëmbaajoo ci li nga xam ne moo di roppalaan bu yees bi Macky Sall dala inauguré, te ñu bare bare ci ku jigi daal di ko dapp fank li nga xam ne moo di ay koppar ñu pasaare ci mbedd mi amet.
Ayca, comme nañ ko xamee, suñu jantum réew Le Soleil yéenekaay ñëw na xëyaat ci ay jaloore ki nga xamante ni mooy son excellence.
Dal di ci teg ci li nga xam ne moo di ab déggoo wala waxtaan bi nga xamante ni jot naa dudd ci digganteem ak ñenn ñi nga xamante ni daanaka ay njiitu réew lañ, waaye nag bokk na ci ki nga xamante ni daanaka moom la dal rek maanaam gane ji mu di Ghazouani. Lépp na daal di tukkee ci wàllum waxtaan, ci wàllum xarito, ci wàllum déggoo, jëm ci wàllum relation yi nga xamante ni mën naa dox ci diggante Sénégal, réew bi nga xamante ni moo di réew Mauritanie. Waaye nag bokk na ci ne juróom-ñaari accord yoo xamante ni daanaka tukkee na ci wàllum accord yoo xam ne moom la ñu dal rek maanaam amal. Li ni mel di ab lëkkaloo boo xam ne dox na ci diggante Sénégal ak Mauritanie. Li ni mel yéen kaay bi Le Soleil Quotidien dafa jàpp ne ab gàcce ngalaama la tukkee ci réewum Sénégal ak réewum Mauritanie, ndax li ni mel daal gën a dëggal li nga xamante ni moo di seen ab relation, waaye lépp daal di jëm ci li nga xamante ni moo di wàllum doxalin, rawatina lu bokk ci wàllum géej gi ba li nga xamante ni moo di wàllum économie boo xamante ni daal fi mu toll nii mën nañ jàpp ne Sénégal ak Mauritanie ab déggoo mën naa judd ci seen diggante, ba yenn jafe-jafe yi daan am ci seen diggante tamit dala fabu rek aale, lépp daal di bokk ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum doxalin, waaye tam rawatina wàllum relation internationale amet.
Ayca, nañu dem tàggat suñu yaram. Stade yéene kaay lañ koy doore.
Daal ko doore ak li nga xam ne moo di Stade Quotidien, na nga ko waxee tigi bokk ci la nga xamante ni moo di Euro bi ak ñi nga xam ne jot nañ cay wane seen bopp. Bokk na ci nga xamante ni moo di Donnarumma, CR7 ak réew bi nga xam ne moo di Italie de manière générale, fa nga xamante ni moo di diwaanu Angleterre, ba ci sax na réew bi nga xamante ni moo di Suisse, waaye bokk ci ki nga xam ne moo di Xhaka, seen ab capitaine Bi ni mel ñoom ñëpp daal dafa mel ni kenn koo ne képp xam nga wane sa bopp ak taxalin ba nga xamante ni moom ko ci jotoon a fësal. Li ni mel nag indi si waat na Europe ba léegi daal ay géant dëgg ñoo fi dala nekk. Waaye nag leneen loo xamante ni jot nañu fee nekk, ñoom tam war a wane seen bopp, moo di ki nga xamante ni moo di Kalidou Koulibaly, doomu Sénégal bi daal nee nañ boo moytu daana daal di atterrir fa nga xam ne moo di ci diwaanu Everton. Lépp nag daal di tukkee li nga xamante ni moo di mercato bi ñu amal. Li ni mel moom la Stade yéeni kaay daal di xëy ci xëtam gu njëkk amet.
Ayca, ñu dem boo làmbatoo ba daj suñu làmb, ñu xool lu mu làmboo tey.
La mu daal di làmboo tey ci xëtam gu njëkk bokk na ci niki démb la doxoon ci diggante Bombardier ak nga xamante ni moo di Balla Gaye 2. Mu ni face to face bi ni mel daal, sunu làmb yéeni kaay fa la daal di desandi ne face to face bi daal niki démb mën nañ ko tuddee show to show lañ ko mën a addu, ndax kàddu yi nga xam ne jot na fa am. Waaye la nga xamante ni tamit moo di ci ay jëfin yi ñu fa jot a wane ak pecc mu am solo, kàddu yu am solo, lépp na daal di bokk ci seen rinkum bi war a dox seen diggante. La ci leer ba leer mooy kan daal Bombardier moom jot naa wane ne fu mu toll nii pare na ngir rek daal di amal ab xeex bu am solo. Balla Gaye moom la mu daal di xamal lenn kese la, dafa daal di ñëw ngir rek jël si li nga xamante ni moo di revanche am, waaye lépp dafa daal di wékku ci rinkum bi war a dox seen diggante. Te balaa boobu faaw ñu dala xaar arbitre bi daal di wane boppam ne loolee mooy li gën a fës ci xëtu yéenekaay bi amet.
Merci beaucoup, Babacar.